Ci commune bu Diama, Mouhamed Fall di responsable politique jiite mouvement bi nga xamante ni moom moo di Taxawu Diama, moom nag moom moo doonoon parrain ci final boo xamante ni amoon na ci gox boobee. Noone ci ay kàddoom nag muy fësal nag li nga xamante ni moom moo di taxawaay boo xamante ni autorités yi war nañ ko am jëmale ko ci ndaw ñi, tax nag muy gën a ñaax ak di tàllal loxo kenn ku ci nekk ngir wane rek an lanam moo di responsabilité yi ñu ci am.
Jeunesse, lu tax ñuy wax jeunesse sport, xale dañu bëgg sport, te ñun leader yi nga xamante ni dañuy yaakaar ni ay leader lañu te ñu yëngal wàllu développement, dañu war a yëg, dañu war a jege ndaw yi, di leen jàppale ci lépp li nga xamante ne ñoom bëgg nañ ko ci wàllu développement. Ay activités yu mel ni sport, ñun dañ ci war a accompagner les jeunes. Donc warul nekk loo xamante ne rek dañ koy def pour ngistal wala dañ koy def pour des choses politiques wala yu mel noonu, mais en tant que jeune te nga war a jox image jeunes yi, jeunes yi war a yaakaar ci yow ëllëg, da nga war a jox exemple jeunes yi pour ëllëg mu am ñu mel ni yow ñuy jàppale ndaw yi ci wàllu développement.
Mu nekkee nag commune bu mag boo xamante ne infrastructure yi moom donte mi ngi am waaye dajagul. Si kàddoom nag muy dellusiwaat ci li nga xamante ni am nañ ko fa ci ay stade, waaye nag di ñaaxaat autorité bi ngir rek mu gën ci tegaat loxo ngir ndaw ñi gën a mën a am foo xamante ni dinañ fa bégal seenu bopp.
Donc am nañu stade fii au niveau de Yàllaar, ñu am stade au niveau de Ndiaye, ñu am aussi stade au niveau de Niassène, stade bu pare boo xamante ni sama xarit, sama doomu ndey muy Mouhamed Diop moo nekkoon entrepreneur ci stade boobu noonu. Donc li des mu ci zone yi nga xamante ni amaguñu stade mooy zone Mbundoom ak zone Débi Tigué, te zone Mbundoom seen stade mi ngi ci démarche, waaw.
Lu jëm nag ci wàllu politique, moom mi nga xamante ni mi ngi bokk ci kuréel gi di COJER, daal di yëkkati kàddoom di ñaawlu nag kàddu yi nga xamante ni doon na jóg jamono yi, te it mu jëm ci li nga xamante ni moom moo di tuutal ki nga xamante ni moom moo di ministre Oumar Sarr. Mu jàpp rek ni loolee du ay kàddu yoo xamante ni dan nañ ko rafetlu, te it nag di dellusiwaat rek di wax nañu xoolaat kàddu yi nga xamante ni ñi ngi koy yëkkati, ndax nag Oumar Sarr du koo xamante ni war nañ ko joxañ te it di yëkkati yenn kàddu yi jëmale ko ci moom.
Ministre Omar Sarr, tey man école bi ma jàngee muy le collège de Diama, moom moo ko defar. Tey bu ñu demee ba village yi nekk au niveau de Yàllaar naan ndox, Omar Sarr moo tax. Bu ñu demee ba élèves yi tey doxatuñu ci benn école, collège wala yu mel noonu, donc loolu Omar la, Omar Sarr la. Donc bu ñu demee ba gis benn responsable boo xamante ne dafa jàpp ni moom responsable la, mu woote ni coordonnateur COJER la, mu dem wax ci Omar Sarr loo xamante ne amul. Donc ñun loolu dañ koy rafetlu wuñu ko. Donc la jeunesse de la COJER département Dagana rafetlu wu ko. Donc man aussi en tant que membre ci jeunesse su COJER boobu, damay wax ni rafetlu wu ma ko tey, rafetlu wu ma ko ëllëg. Am ñoo xamante ne yaakaar naa ne ci département bi ñoom yàq rek moo leen tax a jóg, parce que lu mel ni Benno Bokk Yaakaar tey si tey Macky Sall am wóolu jox récépissé tous les 11 maires ñu dem gagner élection yi. Donc yaakaar naa ni bu ñu demee tamit ba mu am ñu mu wóolu mu jox leen mun ñu nekk ay député, donc warul am ñeneen ñuy ñëw si suuf pour yàq, parce que Omar Sarr musul yàq. Omar Sarr réunification coalition Benno Bokk Yaakaar la fi nekk. Gis nañ fi ñu bëri ñoo xamante ne tey dañu amoon ay lënt-lënt ci biir coalition bi, moom moo dem wax ak ñoom mu indi leen. Gis nañ fi aussi ay baykat yu am ay jafe-jafe, mu jëm wax ak ñoom ñu ñëw. Donc loolu Omar Sarr moom mooy taxawaam. Omar Sarr képp koo xam rek xam ni day jàppale le président de la République sur tous les plans. Donc bu fekkee dafa am benn presse boo xam ne dafa ñëw titre Omar Sarr loo xamante ne peut-être du Omar Sarr moo ko wax, donc xaaruñu woon ci kooku noonu mu dem wax ci loo xamante ne ci mu accuser Omar Sarr gratuitement.